Mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu taala alayhi wa sallim. Ginnaaw bi ñu santee Yàlla sunu Borom, di julli ci sangu-sang yi Seydina Muhammad alayhi salaam, di wax jërëjëf Seexul Xadim, di siyaar Sëñ Muntaxa Mbàkke, xalifatul am, xalifa général kullu murid. Ñu di ko ñaanal Mbàkke mu yàgg fi lool te wér. Di siyaar bu baax Sëñ Modou Mbenda Fall, xalifa généralu Baye Fall yi, Sëñ Amadou Maxtaar, xalifa Daaru Xuddoos. Di siyaar nag Alaaji Mbàkke yu Fay mi nga xam ni moom la sëñ bi dénk Ndakaaru. Ñu jël jumaa ji teg ko ci loxoom. Bi ñuy jël jumaa ji di ko teg ci loxoom, yéeme woon na, waaye tey ku ko séen sax sa xol sedd, ku ko séen sa xol sedd. Ñu ne fii nag ñun soxna yi ànd ak Mbàkke yu Fay ci bernde rek, ndax moom mi nga xam ne mooy jiite jumaa ji day joxe lu day sëkk pour ñu togg ko ay bernde. Waaye ñun jigéenam yi mu tànn nag fas nañu yéene rek lu ñu mën ak lu ñu am ñu indi teg ko ci jébbal ko ko, ndax sëñ bi rek mooy sëñ bi. Ndax weeru koor, saxru Ramadaan, day weeru ngëneel, di weeru barkeel. Wax nañ ni benn tàndarma soo ko yëkkatee rek jox ko nit mu doge ko, am nga tuyaaba ju rëy rëy rëy. Kon moom mi ñuy jox dépasse ñu di ko togg fii di taalibe Sëñ Tuubaa yi, ñoo ngi koy sant, sant taalibe Sëñ Tuubaa yi nga xam ne bu koor jotee kenn ku ne loo am di nga ko indi Masaalikul Jinaan. Kon ñoo ngi ñaan Yàlla guddal aw fanam, guddal suñuy fan. May gërëm nag soxna yi, ndax ay jàmbaar yi fàkk tëdd lañ. Ñu ci waajtaayu suukar wi, waaye ñoom ñëpp ñëw nañu. Ñu joxe gule it dinañu joxe, ndax ñëpp Sëriñ Tuubaa la ñu gëm. Ñun ñëpp Sëriñ Tuubaa rek la ñu gëm, moom la ñu bëgg di ko liggéeyal nag, di ko jaarale ci Mbàkke yu Fay. Di gërëm waa Masaalik yëpp, góor ak jigéen. Di gërëm waa Ndakaaru, jëwriñu daayira yi. Kuy jëwriñu daayira rek na nga xam ne weeru kooru Masaalik jot na te dañuy bernde. Loo am ci suukar rek, leneen loo am loo xam ne dañ koy def ci biir rek nga indaale ko te indi ko. Ñu jëkk a joxe ñëpp ay jàmbaar lañ, waaye xam naa ne am nañu ciy topp ndem sob na Yàlla. Àjjuma buñ jullee tàkkusaan ba pare ñëpp dinañu fi daje, ñu xam nag li ñu am lan la, ñu teg ko ci loxo Mbàkke yu Fay. Maa ngi sant Yàlla ba juri ci yonent bi, gërëm sama waajur yi, ñoom ñi ma jur ci taalibe, jur ma ci murit, ñooñu lay gërëm. Di gërëm nag mbooleem kilifa ku nekk Masaalikul Jinaan, ngay góor ak jigéen, ñëpp maa ngi leen di gërëm. Di ñaan nag seen télé bi itam yal na ko Yàlla yokk ci barakatu Seexul Xadiim. Jërëjëf, kontaan naa.
Salaamaaleykum mbokku taalibe yi, salaamaaleykum mbokku jullit yi. Man soxna madame Dioum Maam Bamba bu Masaalikul Jinaan maa nuyu di siyaar. Di siyaar ci suñu kàddu nag, di siyaar Sëñ Muntaxa Mbàkke, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Noonu laa koy nuyoo Sëñ Modou Mbenda, am di Modou Mbenda, mu yàgg fi ànd ak wér. Di siyaar suñu jëwrin Alaaji Mbàkke yi Fay, di ko ñaanal. Di siyaar nag suñu jëwrin Adja Gamou Diop, mooy suñu jëwrin ñun soxna yi. Bañ ne taafeere weeru koor ba taafeere weeru kotte, chaque jour ñoo ngi Masaaliku. Mu joxe dépense bu doy suñu jëwrin Alaaji Mbàkke yi Fay ak mbokk julli yi, mbokki taalibe yi. Nee na li Sëñ Muntaxa wax rek loolu lay wax. Nee na ku fi ñëw na nga bég, ku fi ñëw nañ la teeru, nañ la teral, nañ la teeru ni ñuy teroo buur. Ànd ak sunu yaay nag Adja Gamou Diop, mu ànd ak ñun nag di soxna yi. Li Sëñ Muntaxa wax daal ci ndigaloo rek la ñuy jaar. Di ñaan Yàlla yàgg fi te ànd ak wér. Di ñaan Yàlla at mu jot nag luñ ko def ren bu dee ñu def lu ko ëpp. Koor gi daal yàlla nay koor gu dàq suñuy koor. Yàlla na fi Yàlla def xéewal, def fi teraanga. Te seen télé bi nag yàlla na ci Yàlla def jàmm, ndax télé bu baax la, xale yu yaroo ci ne, xale yu yiw, yu am teggin, yu mën a wax ak mag. Kon yàlla neen Yàlla fay, yàlla neen Yàlla jàppale. Kontaan nañ bu baax, jërëjëf, suñu xol sedd na.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Waa Masaalikul Jinaan 27 septembre, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaar bu baax, di leen jox seen wàccuwaay. Nuyoo beeg siyaar bi ñu ciy jiital sëñ Muntaxa Mbàkke, di ko ñaanal fan wu gudd ànd ak wér gi yaram. Di nuyu bu baax sëñ Amdi Mbenn Fall, di ko ñaanal fan wu gudd ànd ak wér gi yaram. Di siyaare bu baax Alaaji Mbàkke Fay, di ko nuyu, di ko siyaare bu baax, di ko ñaanal fan wu gudd ànd ak wér gi yaram. Di nuyu sunu yaay Gàmmu Jóob, sunu jëwrin, di ko siyaare bu baax, di ko ñaanal fan wu gudd ànd ak wér gi yaram. Di nuyu waa Masaalikul Jinaan yëpp nag, di kontaan bu baax ci ndogu yi nga xam ne moom la ñu féetale nii, ñu di ko defar, di ko bokk ak suñu mbokki taalibe yi, ñu teg ko ci suñu loxo. Ñoo ngi ci kontaan bu baax a baax, di ñaan Yàlla nag ñu def ci loo xamante ne bii ñoom ñi ñu ko jox danañ ci am ndam, ñun ñi koy def tam ñu am ci ndam. Di ñaan Yàlla li ci sëñ bi bëggoon, Maam Cheikh Fall bëgg ko ci rek, muy weer wi ñëw ñu teral gan ñi ñëpp, képp koo xamante ne wàcc nga fi rek sa teraanga yàlla na mat. Ñoo ngi jéem lu ñu mën nag, yàlla nañ Yàlla jàppale ba nga xamante ne bii lépp lu ñu bëgg a def rek ci weer bi dinañ ko ci mën a def. Di siyaar ñëpp nag, bàyyiwuñu kenn. Alaaji Mbàkke Fay jàpp na bu baax nag, moom mi suñu jëwrin, waaye ñun ñi nga xamante ne bi dañoo boot ci ginnaaw yaa Gàmmu Jóob tam, mi ngi ñuy jàppaloo bu baax a baax a baax, di ñu sas, di ñu liggéeyloo, ñuy góorgóorlu di def lu ñu mën ak lu ñu mënul ak sunu njaboot ak suñuy dëkkandoo yëpp. Ku ci am sa lépp loo xamante ne da nga koy ziyaare ci bis bi rek wala ci weer bi, yaa ngi koy indi ñu di ko ci def. Ñoo ngi kontaan bu baax a baax, di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaan Yàlla mu may ñu teewe ko déwén. Man la Fatou Kiné Sall, maa ngi nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, bàyyiwuma kenn. Jërëjëf.
Asalaamaaleykum waa site yi, ñu ngi leen di gërëm yéen ñëpp, ñi nga xamante ne ñoo nekk si réseau yi ak ñi nekk si télé yi. Di wax ne rek ñu ngi fii rek si bërëb yi nga xamante ne Yàlla moo ko jagleel Serigne Touba fii si saw jant, muy Ndakaaru. Ñu nekk nag ñoo xamante ne dañoo ñëw rek gën a feddali ndigal li nga xamante ne tey Serigne Touba moo ko joxoon Cheikh Ibra, di ndogu weeru koor yi nga xamante ne tey ñu ngi ko fàggoo si Sidi Ibrahim, nekk nii nag si Masalikul Jinaan, di ko jëfee si heure yi nga xamante ne tey mooy heure ndogu. Ñuy ñaan Yàlla suñ borom bi, yal nañu Yàlla fayal Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, ndax moom moo waxoon Sidi Ibrahim nga xamante ne tey moom rek mooy taalibe, nag ma teerul sama gan gi. Gan gi kan la woon? Ndekete mooy weeru koor wi nga xamante ne tey mu Ramadan Mubarak. Kon nag dañuy doolee sant suñ borom bi ba ñu fa xasee si ndigal, di tàbbi si ndigal, di jëfe ndigal, di ñaan Yàlla yal nañu war si bisimilahi rahmaani rahim, woor si bisimilahi rahmaani rahim, war si alhamdulilah rabil alamin. Ñu ngi ñaanal nag seen site yi, Yàlla defal leen ay télé, Yàlla def nag télé yi fi nekk itam lépp Yàlla barkeel ko, barke alxuraan, barke xasida yi, barke sikrullah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.